10 000 jeunes yoo xam ni ils se sont retrouvés dans l'idéologie de Ousmane Sonko grâce à nous. Ñu liggéey ko. Am ay doomu aadama yu koy pexeel ne am nañ vidéo di kurti kurti. Vidéo boobu noonu ñuy wax naan am nañ ko, monté ko de toute pièce. Ma dem ak samay pexe lijjanti ko ba loqati ko ba yàq lépp, ba ñu def procès boo xam ne indi caméra, indi lépp, te mënuñu teg vidéo. Kooku Ousmane Diagne defu ko, baayam defu ko, maamam defu ko, yaayam defu ko. Boobu moom mi ngi làqatu ndey ci pooju ndayam. Boobu ñun ñu ngi xare di infiltrer système bi, di dugg di loqati. Effet bu ñu mun a def ci kanamu système bi, moom Ousmane Diagne munu ko, baayam munu ko, ndayam munu ko. À part cotisation, amuñu luñ ko xamal moom. Musu leen gis Ousmane Diagne ci street bi muy xeex, musu leen gis mu yore xeer, musu leen gis dara. Cotisation kese lañ ko xamee. Cotisation, téye leen ubbi leen cotisation, dugal leen fii, dajale leen kese. Ñun boobu ñun ñu ngi neex ma rijaalo lowu majaalo. Terewul bañ ko téye, bañ ko jàppee fii, kaasal naa ko. Bu mu génnee premier coup bu mu def, man mi la woo ba di ma laaj numéro MC Niass. Mais nit yi dañuy génn ñaari yoon wax ñu tàccu leen rek, ñu commencé fuuy quoi. Yow Ousmane Diagne, man yow man nawloo naa la. Ay damay ubbi sa data ndeyama, damay katt sa ndey da dooma xaram. Yow man lu ma xeex sa baay da ko xeex ndey Sénégal. Yow lu ma xeex sa maam da ko xeex. Yow doo dëjëw ndeyam barki dem la dig woo nga làqatu. Man làqatu ma, maa ngi nii di dox. Ñëpp xam ne Sénégal yëpp xam nañ ni maa ngi Canada, maa ngi Montréal, maa ngi dox di ko maintain. Musuma arrière, musuma siggi. Xool bu ñu ñëwoon, ñi ngi ñëw fii, ñemewuñ ma. Te bu ma waxee dañ koy déglu. Yow dañoo kenn dalaa déglu. Yow gouvernement bi da la katt la fa ndayam déglu. Yow da ngaa nekk danger. Yow boo newoon danger duñu la loqati nday Sénégal boobu. Ñu bàyyi la foofu ngay làqatu di mel ni kaña. Man làqatu ma, maa ngi dox samay soxla, maa ngi fii di dox ndey samay soxla. Yow yaa ngi Sénégal làqatu, gars yi jéemuñu la sax wër. Ngay dëgg sa ndey parce que tekki woo cottu ndayam naan da ngay dugg. Boo duggee sa man ma ubbi sa data ndey. Ousmane Sonko bu mu nekkee, man chaque jour damay wax gars yi Ousmane Sonko ci lu mu nekk. Chaque jour ma wax ko Sénégalais parce que man damaa topp Ousmane Sonko ci lu mu nekk. Man boo ma dugalee sa affaire damay ubbi sa data ndey laa la, damay katt sa ndey yow Ousmane Diagne. Man bokkuma ci ñu ngay sosal ak a fenal de. Góor jigéen bu dëgg sa ndey bi. Ousmane Sonko bu ma ñëwee wax ne mi ngi réanimation, kañ la? Du tey de. Ousmane Sonko bu ma ñëwee wax leen ne mi ngi réanimation, kañ la? Ñi seetaan sama live xam nañ lu may wax. Ma ne leen Ousmane Sonko mi ngi ci diggante dund ak dee, loolu kañ la? Ñi seetaan sama live mi ngi partout. Kañ laa leen wax ne Ousmane Sonko mi ngi réanimation? Ñuy wax mel ni tey. Ma ne leen Ousmane Sonko mi ngi réanimation, gis naa ko man si samay bët. Waxuma ko woon wala? Ñu jam ko partout ay perfusion, mi ngi tëddee nii. Maa ko wax wala waxuma ko? Kañ laa ko wax? Ñi dañoo kat seen nday quoi. Ay góor jigéen ñu toog laqatu di ubbi seen data ndey. Man chaque jour ma wax leen Ousmane Sonko ci lu mu nekk. Man maa ñëw wax Sénégal yëpp ne leen Ousmane Sonko mi ngi réanimation, mi ngi diggante dund ak dee, ñu ngi ko jam partout ay perfusion, mi ngi tëddee sax nii ba tëdd ba wan leen nu mu tëddee, ne leen mi ngi jeex tàkk, sonn na lool, mi ngi grève de la faim. Ñaata ñoo génnoon fii ne grève de la faim? May taxaw di insister ne mi ngi grève de la faim, mi ngi ci xeexam, mi ngi grève de la faim, mais sonn na trop. Am benn moment boo xam ne Ousmane Sonko daf ne nañ ko roccil perfusion yi, nañ ko roccil lépp. Ma ne leen ñëwaat ne leen Ousmane Sonko mi ngi tane wala du dëgg? Recevoir na ay jabaram ak i doomam, du dëgg? Mais mi ngi continuer grève de la faim. Waa léegi kuy continuer grève de la faim, tane woon nga ci ay moment bi ñu la jamee perfusion nga tane. Ay nit ne Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, ma ñëw wax leen ne Ousmane Sonko nekkul kaso ba léegi, mi ngi hôpital principal. Man li ma leen di jox ci ay information ak li may wax lu leer, kan moo ko fi wax? Ousmane Diagne lii da leen di wax lii. Ousmane Diagne ku katt ndayam la yoon, góor jigéen bu ubbi data ndayam la. Man li ma leen di jox ci information, Ousmane Diagne da leen ko jox. Est-ce que boobu ba léegi Ousmane Diagne mi ngi leen di wax ci lu Ousmane Sonko nekk? Wax na leen ni Ousmane Sonko mi ngi réanimation. Bu ma leen koy wax kañ la? Tëdd na, mi ngi tëdd, ñu ngi koy jàpp ay perfusion. Ma leen koy wax kañ la? Bu demee ba tane ci perfusion yi, ma ne leen lekkul naanut, tane na. Waxuma leen lool. Gis na ñaari jabaram ak i doomam. Bu may njëkk a wax, moom doonul gis ay jabaram. Est-ce que Ousmane Diagne moo xeex pour Ousmane Sonko gis ay jabaram? Bu ma leen di njëkk a wax ne Ousmane Sonko mi ngi ci diggante du nag dee, yaa ki ses avocats et waa ji ma leen doon wax lu mu tuddati, Jibi Njaay. Boobu laa leen wax ni très bien. Boobu laa leen wax ne wax leen Jibi Njaay mu wax leen la réalité. Ousmane Sonko tanewul, mi ngi bëgg a dee, mi ngi ci diggante dund ak dee. Ba wax leen ne leen Jibi Pape xaw ma leen Jibi Njaay wax dëgg. Na génn wax leen loolu. Bu ma leen koy wax kañ la? Ana Ousmane Diagne boobu? Mais ñii ko kat seen nday lañ quoi. Ñii des fois doo am sa envie xeex. Ñu kat seen nday ñoo nekk ci autour de Sonko, ay dëmm yu dëgg seen nday, yàkkamti am ay tur. Ousmane Diagne doo cottu ndayam. Ñun bu ñu joxee information, yow da nga lem ba mu ron sa baay xamuñu ko. Bu ñuy teewal Ousmane Sonko di def live matin, midi, soir, di ko kaasal, di xeex, yow nekkoo fi. Su tuunu nday doo mu tëjjaw ndayam kat sa nday yi. Li moo tax kenn du am envie xeex. Information yëpp maa ngi leen koy jox ci Ousmane Sonko. Bu mu toogee benn benn bés tane, ma ñëw ne leen Ousmane Sonko mi ngi tane, mais amatul ay perfusion, amatul dara, mais munul daanu. Yow munoo tane démb daanuwaat tey, wala am na wala amul. Kenn ku nekk ci yéen feebar nga. Dama ne munoo tane démb daanu tey, surtout koo xam ne nee na dootul jëlati ay garab, dootul jëlati perfusion. Kooku munul tane démb daanu tey. Wala affaire dëmb la wala feebar, loolu munu ci ne. Démb munoo tane tey, nga daanuwaat wala amul. Mais ñii ñu kat seen ndey lañ waay. Lii moo tax Macky Sall ñii dañuy seen ay nitam dañuy gis lii ne xoolal ñii jaruñu xeexal ñii. Ousmane Diagne la ku ubbi tata ndayam la, góor jigéen bu kat ndayam la. Yow munoo tane démb, démb munoo musoo feebar tane démb, tey nga tane, te di nga tane démb, tey nga rechuté wa daanuwaat. Munul nekk. Ah, munul nekk. Wala dañoo mën a dindi li may wax. Ousmane Sonko bu mu jóg, bu mu duggee réanimation boobu laa leen ko wax. Moom muy wax mel ni tey la Ousmane Sonko dugg réanimation. Kañ laa la wax Ousmane Sonko dafa dugg réanimation? Mi ngi ci entre la vie et la mort. Ñii est-ce que wér nañ? Ousmane Sonko tane jóg toog, ma ñëw ne leen Ousmane Sonko bu mu tëddee mel ni kuy bëgg a dee, ma ñëw ne leen tëdd na, mi ngi bëgg a dee, entre la vie et la mort. Mu tane, ma ne ko léegi tëddatul, toog na. Mais ku dem ba ne dindil ma perfusion kay mooy da ngaa tane. Sama gars yi, nañu waxante dëgg. Ku feebar bañ lay jam perfusion, nga nekk entre la vie et la mort, taloo wax dindil ma perfusion. Mais ku dem ba toog di recevoir, di gis say jabar, di gis say doom, ñu dindi la say perfusion, mooy tane nga wala tane woo? Waaye nañu waxante dëgg, waaye ñun ñëpp ay nit lañ, duñu dof. Wala tane woo? Bu Ousmane Sonko demee ba ne roccil leen ma samay perfusion, toog di recevoir ay jabaram ak i doom, tane na wala tanewul? On n'est pas malade nous. Bu la ñu kattulu ndayam. Ah yow Ousmane Diagne, bul ñu kattulu ndayam laa la wax. Góor jigéen bu katt sa nday nga, làqatukat bi. Sa morom yaa ngi bërëng di génn di dox, ngay dëgg sa nday làqatu di foog ne yow góor jigéen bu dëgg sa nday nga. Yow Ousmane Diagne, yow sa tuunu nday, man boo ma boole sa affaire yu mën a fokk yi dinaa dëgg sa nday laa la wax. Yow cottu ndayam, tapet bu kat sa nday nga, diversion kese ngay def. Ku dëgg sa nday nga, yow yaay maada fokk bi. Man maa ko wax, man yow yaay maada fokk bi. Man ñi ngi may wax faale ma la, yow yaay maada fokk bi, yow yaay bitch bu dëgg sa nday. Yow bu ñuy xeex xeexuñu. Yow kañ nga génn? Barki dem nga génn di maajaal di dajale ay xaalis. Ñun ñu ngi katt ndayam di encaisser ay bal, ngay katt sa nday. Laaj ma sa papa. Depuis 2012 ñu ngi xare. Avant 2012 ñu laaj ma sa papa, laaj ma sa nday, dina la wax ni xoolal du ma sa morom. Yow da ngaa tekki lëfal ndayam, kenn da laa déglu. Ban effet ngay def pour nguur gi? Yow da nga mus a wax lu tiital nguur gi? Yow da nga mus a wax lu nguur gi di ragal? Boobu ba léegi maa ngi teg sénégalais ci temps. Ousmane Sonko mi ngi dafa mus a nekk réanimation, nekkul feneen. Réanimation la mus a nekk. Bu mu feebaree ba bëgg a dee, dama ñëw ne leen mi ngi waaj a dee. Bu mu demee ñu samp ko ay perfusion ba mu tane, mu jógaat toog recevoir ay njabootam. Te loolu bokk na ci ñu ko xeex ba Ousmane Sonko di gisaat ay njabootam. Bokk na ci ñu ko xeex. Fii lañ nokk di def ay live ne lan moo tax Jibi Diop Njaay kese, Jibi Gueye Njaay kese di ko gis, taxaw di xarandaayam pour ay njabootam. Ci saasa lañ ubbil ay njabootam, ñu commencé ñëw. Bu jabaram yi commencé ñëw, ñu yëgal ñu ko ne ñu moolaa léegi ay jabaram ñi ngi koy gis. Ñu ñëwaat ne la léegi ay jabaram ñi ngi koy gis, boobu doomam gisu ko. Ousmane Sonko bu mu tanee la nangu ñu indil ko jabaram ak doomam. Mais ku tëdd ci lal hôpital nekk ci dund ak dee, dinañ la indil say jabar ak say doom. Jabar yi bu ñu demee ba indi doom yi, parce que moment boobu dafa tane woon. Jour bu may wax noonu dafa tane woon. Kan moo ko mën a dindi? Mu recevoir ñaari jabaram ak ñaari doomam, kan moo mën a dindi nday loolu ci monde bi? Bu Ñaari jabaram demee ñu roccil perfusion, mu ne dindi leen samay perfusion. Moom ci boppam bu tanewuloon dina wax ñu dindi ko perfusion, ñu dindi perfusion yi. Amatul benn médicament, naanatul dara, munul daanuwaat. Doo dëgg sa ndey boo amee fit nga dem wax ak Macky Sall. Man damaa yore sa cottu ndey yow Ousmane Diagne. Man nag ma jox sa xaalis yow, man nag ma fay soo tuunu ndey. May katt ndayam di xeex, di dëgg ndayam, di jaayante, di gar samay bakkan pour Sénégal, di gar nday sama bakkan pour Ousmane Sonko, di ko sauver ci ay danger yu nekk. Yow foo nekkoon buñ koy tànc di ko jiñ ay viol? Foo nekkoon bu may taxaw di génne di dëgg nday affaire yi, di wax ay Baay Faal, di wax adduna bi yëpp nan la plan bi demee ak nan lañ tëralee plan bi ci Ousmane Sonko? Foo nekkoon yow soo tuunu nday boobu ñu ngi nekk en danger, taxaw fii di génne nday fa, di génne Ousmane Sonko ci trouble passe, du ko génne ci embuscade yi ñu ko tànc, ñu génne ko haute la tête haute. Sénégalais yëpp ñëw bëgg ko, ñëw affronté ànd ak moom. Ñu ñëw taxawaat ne ñoom am nañ seen vidéo. May duggaat nday ci street bi, dugg ba katt nday affaire yi, wax leen lan lañ préparé teg ci audience bi ba ñemewuñ ko teg ba suñ doon yàlla tey di xeex. Yow foo nekkoon yow sa caapa nday waa yow? Nit mënul feebar démb bay waaj a dee, tanewaat. Bu tanee toogaat, amatul benn garab, jëlatul perfusion, mu daanuwaat. Loolu mënul ne. Wala ñun musuñu feebar. Yow mënoo feebar démb bay waaj a dee, tey nga tane, ginnaaw suba nga daanuwaat. Doomu caapa ndayam yi, ku kat sa nday nga yow Ousmane Diagne, sa caapa nday doo dëjëw ndayam. Lañ la pesé pesé ma ci xeex bi nga xool, à part cotisation lëfal ndayam musoo ko def. Yow musoo tee xeer, musoo affronté sa caapa nday. Yow mu dëgg sa nday bi, buñ la bàyyi yow Ousmane Sonko rek yóbbu nañ ko bu yàgg, parce que do tekki woo cottu ndayam, kenn suivre la. Munoo génn ci munoo génn ci boy yi ci mbedd mi, boys in the hood yi munoo leen génn ci mbedd yi, amoo crédibilité boobu. Ku la faala nday ci mbedd yi? Boo génnoon ci mbedd yi, kan moo la xam? Kan moo la xam yow? Yow Ousmane Diagne, bu génnal ci mbedd yi, kan moo la xam? Lan nga lëfal ndayam def pour mbedd mi yow? Lan nga katt lëfal ndayam def pour xeex bi? Waaye sa càppa nday waaw, góor jigéen yi dëgg sa nday bi. Li moo tax ni dooma xaraam yi yow dañ laa lijjanti la fal ndayam. Boobu léegi yaa ngi làqatu, même jeel bi ñu moo ko, yaa ngi làqatu nday partout, di pëti pëti, di dawoo ko dugg. Yow pour yow rek yaa war a am ay information. Sa càppa nday bu may génnee di wax portable bi nu mu mel ak nan la, lu tax joxuñu la ko? Sa càppa nday. Wala yow tu penses que yow rek yaa yor ay information wala yaa war a joxe ay information? Yow bu doon yow la rek ak Sonko, rey nañ Sonko bu yàgg. Doo càppa ndayam. Damay dëgg sa nday de, man booy mbedd laa de, damay dëgg sa nday laa la wax. Doo katt la fa ndayam, góor jigéen bu dëgg sa nday nga. Fuck you, man. Nique ta mère, motherfucker. Bitch ass motherfucker. Dick sucker. Markatu tuun bu dëgg sa nday bi. Cotisation rek ngay laaj xaalis boobu. Nit yi ñu ngi affronté mbedd mi ci street bi, di ko jaayante, di tooj, di tingoom, fekk Sonko nekk ci poto poto, ñu tooj ko, tingoom ko, génn ko ci mbedd mi, sang ko ba mu set. Moo tax tey nga ñëw jege ko. Sa càppa nday. Foo nekkoon yow en 2012? Foo newoon 2021? Encaissé katu xaalis kese nga. Sa càppa nday di dajale, di ci lekk, di kottu, di dëgg ndayam. Doo tuunu ndayam. Boo yaakaaree ni bu Sonko faloo da ngay jël place, dinañ kat sa ndey. Doo laal cottu ndayam. Xeex bi dañ ko xeexal pour Sénégal, pour West Africa. Xeexaluñ ko pour kenn ñëw toog di ci lekk. Doo ci lekk lëfal ndayam. Kattal sa nday fële, góor jigéen bu dëgg sa nday bi. Man boo duggee ci man damay xar sa data nday. Yow Ousmane Diagne, boo duggee ci man damay xar sa data nday laa la wax. Maa la gën a sadik, maa la gën a teng puuf sa caapa nday, fils de pute. Lépp lu am ci Ousmane Sonko dinañ leen ko wax. Buñ ko jamee perfusion dinañ leen ko wax. Bu tëddee nekk entre la vie et la mort dinañ leen ko wax, comme ni ñu leen ko yàgg a waxee. Bu mu jógee, bu mu duggee réanimation wax nañ leen ko. Bu mu nekkee entre la vie et la mort wax nañ leen ko. Buñ ko dóoree ay perfusion ba mu sonn te nekk grève de la faim wax nañ leen ko. Bu mu tanee ba recevoir jabaram yi ci doomam wax nañ leen ko. Bu daanuwaatee nii parce que amatul benn perfusion dinañ leen koy wax. Lu am dañ leen koy wax. Ñun noonu la ñu toppee situation jour par jour. Sénégalais yëpp bëgg Ousmane Sonko, fonk ko, ñu indil ko ay junni junni doomu aadama. Kon tey soxla nañ xam Ousmane Sonko fu mu nekk ak ci lu mu nekk. Chaque jour ma ñëw wax leen situation Ousmane Sonko. Bu daanuwaatee man leen dafa daanuwaat.
Buñ ko jamee perfusion, man leen dañ ko jam perfusion. Voilà. Et après, ci kuy grève de la faim, loolu mënul nekk. Kuy grève de la faim, lu ñu la doon faj sax nga ne non, bu leen ma fajati. Barki dem ngeen dégg partout adduna bi yëpp naan Ousmane Sonko delloo nañ ko kaso. Kan moo leen wax ne newul kaso? Ba léegi mi ngi réanimation. Waaye ñii buñ ma kattul ndeyam, léegi ma ñàpp ndeyam sax, bàyyi ndey information yi, dem ndey sama yoon. Ngeen xool ba xam di ngeen fi am lu ma leen di jox. Léegi ma katt la fal ndeyam sax, ndax ay Ousmane Diagne yi katt la fal ndeyam, lem sama ba mu rooman, lijjanti sama bopp, nekk ci samay mbir. Kat sa nday yow Ousmane Diagne, ba xam yow di nga jox gars yi information yu ma leen di jox. Sa càppa nday. Waaye sa càppa nday, waaye yow. Am yoo xam dañuy découragé loo nday nit. Yow xam nga ni yow bu doon yow la rek ak waa APR kat nañ sa nday bu yàgg, ndax yow tekki woo dara seen kanam. Yow da nga am doole seen kanam, yow da nga am fit seen kanam. Yow bu doon yow ak APR rek kat nañ sa nday. Yow bu dee APR rek ragaluñ la. Bu doon Macky Sall rek ragalu la, xam na ni tekki woo lëfal ndayam. Ngay rey sa bopp di woote suba ngoon guddeeg bëccëg, ñi la jox ay information yu clair yu wóor. Ngay ñëw di waxal sénégalais yi lépp fu Ousmane Sonko depuis bu ñu ko téye. Bu nit ñi ñëwee sax bu ko réeral ay nit naan non, dugg nañ ko kaso, dugg na fii ak fii, ma génn na leen non, duggul kaso. Ba léegi mi ngi réanimation. Kan moo leen di jox info yu gën a leer yooyu? Ne wax leen rek. Kan la? Ku leen di jox info yu gën a leer yooyu? Man li ma leen di jox ci ay info ci Ousmane Sonko, kan moo leen ko fiy jox? Waaye ñu dañoo kat seen nday, waaye à part toog portable, toog di publication rek, publication di duula ko la. Kooku dafa tekki cottu ndeyam. Man boo duggee ci man damay dëgg sa ndey, man rabbee ma yar, mbedd mee ma yar, damay ubbi sa data ndey laa la wax. Bu ma toogee toog ba waxuma, lan la ma yàqal? Du ma yàqal cottu ndeyam. Bu ma toogee waxuma, du ma yàqal cottu ndeyam. Boobaa ba Ousmane Sonko mooy nekk, yow da nga ko mën a génne. Génnal nga génne ko. Demal, demal nga kamikaze génne ko ci kii bi. Sa dëjëw nday yow Ousmane Diagne, sa caapa nday. Bés boo sa baay mënee li ma def, mu def ko. Bés bu sa nday mënee li ma def, na ko def. Cottu ndayam man lu ma xeex sa nday xeexu ko, sa baay xeexu ko. Sa caapa nday, saa yoo yeewoo doomu xaram. Ousmane Diagne bu kat sa nday bi. Li ma wax kay yomb na. Ins bi may wax ne pros mi ngi tane. Mooy moment boobu noonu mi ngi tane, recevoir na njabootam. Il était de santé passable, mi ngi tane, tane laa la wax, waxuma wér na. Mi ngi tane. Diggante boobu état de santé mën na détériorer parce que jëlatul perfusion, jëlatul dara. Et après mu mel ni góor jigéen profité tagg sama affaire, ñu ne non, moytu leen kii manipulé. Man noonu naa la ak manipulateur. Sa baay sax maa ko gën a réel kala naxa moo katt ndayam. Billahi wallahi, sperme bi la defar maa ko gën a dëgg, maa ko gën a dëggu. Barki laa ilaha illallah, sa baay maa ko gën a nekk réel ndayam Sénégal, maa ko gën a bëgg Sénégal. Lu ma jaayante sa baay jaayante wu ko. Billahi, sa yaay bi la jur sukk jur maa ko gën a nekk nday réel. Li ma gëm Sénégal xeexal ko, sa baay sa yaay xeexalu ko. Yow sa sperme laa la wax, sa baay ak sa yaay bu ñu leen boolee ak yow, maa leen gën a nekk nday réel. Tollu ñu ma sax ci wee. Sa caapa nday waaye doomu xaram. Kattal sa nday fële. Loolu mënul nekk. Waaye ñu dëgg seen nday lañ. Ousmane Sonko dafa am ay doome xaram yu koy wër yoo xam ne ay lekk wut luñ lekk lañu dool fi lekkee cottu ndayam. Maa ngi xaar ba ñu xeex, xeex bi dañ koy continuer ba Ousmane Sonko jël pouvoir bi. Boo fi jagee dinaa dëgg sa nday. Parce que yéen lu ngeen lekk rek ngeen di wër. Amoo liggéey, amoo xëy, amoo gont, amoo cottu ndayam. Nekk Sénégal di cotisation, dajale cotisation yi, di dagg ndayam di lekk. Sa baay maa ko gën a doon réel, sa nday maa ko gën a doon réel. Bu ñu nekk Sénégal di xeex, di xare, di jël, di dagg ay billets, di encaisser nday ay bal. Ana sa papa? Ana sa yaay? Bu ñuy solal nday fii ay kii di dem di opéré, ana sa papa? Ana sa yaay? Yaa kat sa nday. Sa papa di fans. Ñuy rap, di kaas, di yuuxu, di xare, di génn, di créer Y'en a marre, di xare, di yuuxu ci mbedd yi, di street bi, di ko jaayante. Ana sa baay? Ana sa yaay? Yow foo nekkoon? Waaye sa caapa nday waayow ba mu dëgg ndayam yi. Yeewu tey commencé di enquête, di commencé encaisser xaalisu patriote yi, commencé di duul ak diwoo, foog ne yow ci tout tourne autour de toi. Sa caapa nday, Ousmane Diagne. Yow, tu penses que lépp ci yow la war a jóge quoi. À t'entendre en parler, tu penses que yow lépp ci yow la war a jóge. Foog ni yow yaay centre monde bi quoi, wala yow la gars yi war a déglu ci combat bi quoi. Xanaa ñoom seen nday baaxul ñoom.
Yow dañ leen lay dégloo ci combat bi? Loo def ci combat bi? Caapandaayam defoo ko ci combat bi lu dul encaissé. Caapandaayam defoo ko ci combat bi lu dul encaissé xaalisu patriote yi. Ñu liggéey ba dee jox la. Liggéeyoo, xëyoo, gontoo, ngay katt ndayam di ci tibb di dóor rek ngay def. Doo ma dëjëw ndayam bi, doo caapandayam. Boobu ñun ñu ngi xare. Yow jëlal sa yaram foofu encaissé bal sa caapanday. Wala tu penses que tout tourne autour de toi? Waaye sa dëjëw nday, waaye yow sa baay sa yaay seen caapa nday, doomu caga bi nga doon, doomu solaar caga baar bu kat sa nday bi. Yow buñ la bàyyi nag Ousmane Sonko yóbbu nañ ko bu yàgg. Sa caapa nday, espèce de dajalekatu cotisation, sa caapa nday bu doon ci kaa bi suwo, parce que kenn du dajale fii cotisation, am na fu ñu koy dugal rek mu kii. Dajalekatu cotisation nga dëgg sa ndey, làqatu mel ni kaña ci biir town bi, biir Sénégal. Nga nekk biir Sénégal di làqatu mel ni kaña, parce que lan? Paquetage ngay ragal. Ah, sa dëjëw nday. Ñun dañoo tax ñun fii dañoo làqatu. Ñun fii ñi ngi Montréal, ñi ngi centre Montréal di ko dox suba ngoon. Chaque jour ngeen gis ay nit ñëw fi ànd ak ñun ci mbedd mi, street bi, ñuy def ay live. Kata sa nday génn def live ci mbedd mi. Boo ko defee dëgg sa nday ngay góor jigéen. Ñuy tëngoom di toot Ousmane Sonko di ko teewal ba suñ jonn Yàlla tey di ñàkk di sotti deret, ngay dëgg sa nday naan manipulateur. Niroo naa la ak manipulateur. Xanaa sa baay mooy manipulateur, moom manipuler sa nday, duul ko ba jur la, kat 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 ndayam jur la yow. Sa papa mooy manipulateur, ku ko xool xam ne mooy manipulateur. Moo nax sa yaay, takku ko, katt ko ba jur, juutal ko ci taaxi, jur la yow. Dëgg sa nday nga génn. Moo tax koo gis foog ne manipulateur la. Sa data nday ama xaram. Yow, tu as un problème personnel. Bi mooy deuxième fois ma tey laa doo ko gën a dëgg ndey. Bi mooy deuxième fois, bi mooy deuxième fois. Mus na ñëw di ma di ci page am. Man dama bëgg réel, damay xeex dëgg laa bëgg. Bi mooy deuxième fois waa ji def ko. Njëkk na ñëw bind sama tur naan di ma jiiñ ay manipulateur rek, ay kii dafa mun a fen ak ndax dafa ma bëgg a manquer respect wala sa tuunu ndey. Bu ñu wax dëkk bi dafa metti, metti na fekk tekki koom-koom yi naa doon sekki jekki-jekki fekk foo nekkoon sa caapa ndey boobu fan si nga woon di déglu sañuy sound ñiy dëgg sa ndey di la def góor xarafal la. Yow, tu as un problème personnel ak man. Man boo duggee ci man damay kat sa ndey, ma tourné affaire bi, bàyyi fële affaire bi, ñëw dëgg sa ndey nga xam doo cottu ndeyam. Ousmane Diagne doo caapa ndeyam, dëgg sa ndey. Sa baay di ku katt ndeyam la, moo nax sa yaay, juutal ko ci taaxi katt ndeyam, moo tax moo la jur yow mii sa dëjëw ndey. Mus ngeen dégg waa APR yi di wax waxu Ousmane Diagne di ko defal live? Ñaata nga gis ñu fay ay waa APR ñu ñëw di ma defal live? Ñaata nga dégg ci gémmiñu waa APR ñu wax ci Mollah Morgun? Mus ngeen dégg ñu wax ci ñoom? Kii dafa tekki cottu ndeyam, mais kii dafa commencé dofan, il a des problèmes. Man boo duggee ci ma, bi mooy deuxième fois, boo duggee ci ma damay xar sa data nday. Boo duggee ci ma damay xar sa data nday, xar sa data nday laa def. Boo duggee ci man maa la gën a katt ndeyam fuuf. Ba ma xaram doomu caga bu dëgg sa ndey bi, tapet bi làqatu. Yow Macky Sall dalaa xam, yow doo xeexkat. Macky Sall dalaa xam. Waaye sa caapa nday waay, foo toll yaa ngi jéem a xool noo ma décrédibiliser quoi. Yow mën nga ma décrédibiliser, man Yàlla moo ma fal. Yow Ousmane Diagne munoo ma décrédibiliser. Tu cherches tout le temps, tout le temps à me décrédibiliser. Yow loolu doo ci gagné cottu ndayam. Ousmane Sonko du ci gagné tous. Yow boo ma décrédibiliser doo ci gagné lu fal ndayam. Ousmane Sonko du ci gagné tous. Te buñ ko embuscadé doo ko ci génne. Saa ñu ko embuscadé doo ko ci génne, da nga koy lem ba mu ron cottu ndayam doo ko def. Man dama leen di infiltrer ñoom, di dugg ci ñoom, di loqati nday ay dossier di ko kalaate. Yow lëfal ndayam doo ko def. Bu ma noppi woon doo génn di live. Li may live, li may wax ñi nga ko wax yow, li may xeex mun nga ñi nga ko xeexee. Góor jigéen bu dëgg sa nday bi, fuck you, sa caapa nday. Foofu laa yem ak yow. Bu ma la gisaatee nga waxaat ci man dinaa ubbi sa data nday. Man maa la gën a sadik fuuf, sa caapa nday. Man dama toll sa baay sax tolloo ma ak moom ci xeex. Lu ma def ndey sa baay sax defu ko, sa yaay defu ko. Ngay dëgg sa nday. Tey nga ñemee am fit di commencé génn ni ci internet bi, génnal def ay live.
Defal live yi may def. Ñeme nga ko? Boo ko defoon ñu kat sa nday de. Génnal wax li may wax. Doo ma xaram. Ñi dañuy kattalu ndayam quoi. Coono gu may daj sax guddi gi du ma nalaw di rayante sama bopp di xam ba Ousmane Sonko buy nalaw sax ñu ne ma Ousmane Sonko tëdd na. Barki démb bu ñu waxee ni Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi ci damaa toog ba muy Ousmane Sonko di nalaw. Toog ba Ousmane Sonko mel ni ku nekk fii di téléphone. Ñu ne ma non, Ousmane Sonko dallu na. Man leen fan la nekk? Ñu ne ma mi ngi principal, mi ngi réanimation. Waa ji génn di jéem di leen jéem a nax mel ni tey la nekk réanimation quoi. Mais kii dafa katt ndayam waaye ama